Auzu billahi samil alim min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi ñuy suivre ci seen télévision Malikia TV, ginnaaw bu ñu santee suñu boroom subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu leen, ziyaar leen, nuyu suñu kilifa diine yi comme ni ñu koy defee saa yu nekk, ñaanal leen. Sëriñ Babacar Sy Mansour, suñu xalifa, yal na ko Yàlla kàttanal ba lii mu semb mu yeggalee ko ak jàmm, ñu fekke ko ñun ñëpp tal ko. Suñu kilifa ga ca Touba, Sëriñ Muntaxa, moom itamit ak mboolem xalif généraux yi ci réew mi yëpp, di sàkku ci ñoom ñaan, di wax alhamdulillahi rabbil alamin mi ñu mayaat ñu amaat kàttan, amaat wér, ñëwaat ci seen émission bii di Jigéen ak Jamono ci suñu télévision Malikia TV. Di nuyu boroom kër gi, di nuyu mboolem kuy liggéey ci kër gi, di ko teg ci loxo suñu magu bopp Haji Pape Makhtar Kébé, suñu sëriñ, suñu soppe, mu joxal ñu ko ñépp ñuy liggéey ci kër gi. Comme seen émission ni mu koy defee saa yu nekk rek, di indil leen jataayu waxtaan. Tey nag ñu ngi leen indil benn aaya, ñu ngi ko jëlee ca suuratu Ali Imran, su ma juumlee aaya 110. Suñu boroom subhanahu wa taala di ñu wax ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Ñuy jàngat aaya boobu di ci subhanahu wa taala wax. Bi ñu demoon doon xool, dañoo taseeg Sidna Omar radiyallahu anhu, moom mu ne su fekkoon ne suñu boroom subhanahu wa taala dafa wax ne antum xayra ummatin, mu ni kon aaya bi ñëpp lay concerné, wante daf ne kuntum xayra ummatin. Mu ne kon ñi aaya bi di concerné mooy sahabatu rasul ya nekkoon ak sang ba sallallahu alayhi wa sallam, déggaloon ko, nanguloon ko, doon jëfandiku na mu daan jëfandikoo, doon def la mu leen daan sant, wante wanoon gannaaw la mu leen tere. Saxaaba yi ca topp topp ba ci xulafaa yi ci topp ak suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñooñu bàyyee ndono bi. Kon bu ñu defee foofu benn taxaw seetlu, dañuy xam ne kon kuntum xayra ummatin, balaa ñu koy nekk dañuy nekk amir bil maaruf, nekk naahi anil munkar. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy digle yiw, tere safaan, ndax digle yiw dangay wax rek nit ki ni lii nga war a def. Suñ borom subhanahu wa taala de dafa bëgg kuy julli ci waxtu, kon del julli ci waxtu. Suñ borom ne dafa bëgg ku am alal, boo demee ba déwén alal ja nga denc ko te laaloo ko, génne ci azaka. Ndax dangay wax loolu ba pare yow miy digle julli ci waxtu, bu waxtu jotee nga nelaw ba heure boo yeewoo julli? Ndax kiy joxe digale nañu joxe azaka, ndax li mu am war cee génne azaka, mi ngi ciy génne azaka? Mu ne kon digle yiw mooy yiw wi ngay digle doo ko wax yem ci, danga koy def, ña ngay digal gis ni la nga leen di wax yaa nga ca, ñu fekk la ca. Li ngay tere la même chose, li ngay tere danga koy wan ginnaaw, nit ñi lay dégg nga di leen tere, gis ni la nga leen di tere nekkoo ca, ñoom it ñu wan ko gannaaw na nga ko wane gannaaw. Kon bu ñu xoolee ni suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo boole ci ngën ji xeet, ndax dañoo am chance am yonent bi gën ci yonent yi. Bu ñu amee chance am yonent bi gën ci yonent yi, ñu war a am chance nekk xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon mbokk yi, nañu xool ndax ñun Nekk nañu xayra ummatin wala nekkuñu ko? Bu ñu xoolee ndax nekk nañ ko, bu ñu xoolee fi jamono toll nii ci jaxasoo, fi jamono toll ci lëndamaay, fi jamono toll ci kenn ku nekk lu la neex def, te boo xefee dara du la ca fekk, ñu war a seet suñu bopp ndax bokk nañu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk nañ ci, waaye nit di nga bokk ci njabootam te doo nekk njabootam. Nit di nga bokk ci njabootam te doo nekk njabootam. Pour ñu nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy teg suñu tànk fa ñu ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam tegloo. Mën ngaa nekk ci kër gi, boroom kër gi ni moo la yilif, moo la jox néeg comme ñépp, bu añ jotee nga añ, bu reer jotee nga reer, lu mu mënti doon lu muy defal ña ca kër ga di ay njabootam ma nga la koy defal. Wante charte ya mu tëral ca këram, santaane ya muy santaane ca këram, digle ya muy digle ca këram ak la mu fay tere, yow tënku woo ca. Kon bokk nga ci njabootam wante nekkoo njabootam. Kon ñun pour ñu nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey dama koy wax rek, nañu dellu ci njàngaleem. Suñu delloo ci njàngaleem, jàng ko ba pare jëfe ko, bu boobaa dinañu nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñu bokk ci njabootam rek yem ci. Jëlee nañu ci Uqba Ibnu Amir radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, mu ne ñoom dañ daan jékki-jékki rek ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, posé ko question, wala ñu ne ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu. Bu ko defee question ba mu répondre ko, muy njàngale. Bu dee kuy ut ndénkaane mu dénk la, ñu bind ko bàyyi ko fi muy jàngale. Bi Uqba ñëwee ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, question bi mu ko posé daf ne ko: yaa rasulallahi, man najaat? Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la nit di def ba mucc, wala boog nan lan muy mucc? Waaye li mu ko njëkk a wax mooy: amsik alayka lisaanak. Uqba, mun ko mu ne ko na nga téye sa làmmiñ, na nga tënk sa làmmiñ. Ay amlik alayka lisaanika, amsiku ani sharri la ani alxayri. Ida aradta najata fi dunya wal axira, amlik alayka lisaanaka bi sharri wala bil xayri. Mu ne ko Uqba, pour nga mucc fii ci àddina, mucc ëllëg, da ngay fexe ba moom sa làmmiñ, te sa làmmiñ ci bépp safaan buñ nar a génne ci sa làmmiñ, nga tënk ca sa làmmiñ. Waaye yi woo gis nga xam ne soo ko waxee mu tasaaroo, nit ñi jariñoo ko, penc mi jariñoo ko, yiw woowu bu ca tënk sa làmmiñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Li tax ñu indi xadis bi mooy dañoo toll ci jamono foo xamante ni ñépp remarqué nañu ni safaan di tasaaroowe, ni naka sudul noonu siiwe, ñu koy partagé, te lépp ci làmmiñ la soqeekoo. Premier émission wu Xam Sa Diine fii ci Malikia, suñu mag ju baax ja def ko, Kébé Sam, ñu ngi koy ziyaara, la mu ca wax ci làmmiñ ba léegi nit ñi ñu ngi koy jariñoo. Kon dañ ko war a nafaraat, bàyyi ci xel, ndax làmmiñ dafa nekk loo xamante ni moom mooy defar waaye mooy yàq. Kilifa ga dafa jox njabootam ne ko boo demee jëndal ma la gën ca marché ba, mu dem indil ko làmmiñ. Ca ëllëg sa mu joxaat ko ni ko demal indil ma la yées ca marché ba, mu dem indil ko làmmiñ. Mu ne ko naka nga may indilee ñaar yu wuute, nga indil ma ci benn mbir? Li gën nga indil ma làmmiñ, li yées nga indil ma làmmiñ. Mu ne ko làmmiñ mooy lañset, mooy paaka. Lu defar, lu defaru moom la, wante lu yàqu moom la. Kon yow yaay seet ndax sa làmmiñ dafay nekk lañset wala sa làmmiñ dafay nekk paaka, wala sa làmmiñ kon dafay nekk puso. Làmmiñ daf ne ko làmmiñ mooy puso, mooy lañset. Bu fekkente ni yow danga bëgg nekk defarkatu penc, Su fekkente ne dangaa bëgg nekk koo xam ni lépp lu jaax waa penc mi jaaxle ñëw si ca yow, nga sol sa dàll defar ko ba mu defaru, nee na sa làmmiñ dafay nekk puso. Trou boo gis daa di ñaw, lu xotteeku nga raccordé ba nga xamante ni benn faay du am, benn ñaawteef du feeñ. Wante su fekkente ne dangaa sàggan, bàyyee seytaane sa bopp, boo sàgganee bàyyee seytaane sa bopp, sa bakkan ommat la, sa làmmiñ dafay nekk lañ set. Fu ñu gis safaan ñëw indil la. Te yow safaan booba soo ca jotee, li ngay njëkk a def mooy partager. Mbokk yi, nañu seetlu ni ñuy partager safaan yi. Da ngay xëy ñu envoyé la benn audio wala benn vidéo boo xam ne ëpp naa dégg wala ëpp naa xool, nga jël sa contact yëpp partagé, kooku jël partagé, keneen jël partagé, ba yow la nga envoyé woon ñëwaat ci yow, te dara nekku ci lépp safaan la. Te bari na ci lu ñu lay indil, suñu gëstoo dem ba ca suusu ba dara fondé wu ca. Te Alquran waxoon na la ni in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Suñu la indilee information, balaa ngay joxe information bi, balaa nga koy tasaare, balaa nga koy wax nit ñi ñu koy siiwal, nee na na nga ko leerlu ba mu wóor ne la liñ la wax lu am la. Bu dee yiw la nga partagé, bu dee safaan nga supprimer, fexe ba bu ko kenn partagé. Sama sëriñ bu baax ba si Malick, yal na ko Yàlla dolli leer, sëñ Abdoulaye Al Amin, daf maa ni woon nit ku yiw du gàggantikoo ci mbedd, nit ku yiw du gàggantikoo ci mbedd, nit ku yiw du gàggantikoo ci mbedd. Te wax na dëgg. Moo tax amsik alayka lisaanaka lu ñu war a jàngat la. Penc mi fi mu toll ci lëndamaay, fi mu toll ci yàqu, fi mu toll ci ay catastrophe yoo xamante ni kenn xamul foo jëm. Ñu perdre suñuy valeur, perdre suñu repère. On a tout perdu, moo tax on est perdu, xamatuñu fu ñuy teg suñu tànk. Ana valeur yi ñu fi mag ñi bàyyiloon, jëlee ko ci njàngale sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam? Ana suturaalante ba ñu fi mag ñi bàyyiloon, jëlee ko ci Alquran? Ana muurante ayib ba ngay xam ba pare dem ca ka def safaan ba wala ka wax safaan ba, jëfandikoo la la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, unsur axaaka zaliman aw mazluman. Sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbali, suñ ko tooñee na nga ko dimbali. Ñu ni ko yaa rasulallah, xam nañ de ki tooñ ñu dimbali, ki ñu tooñ ñu dimbali ko, mais ki tooñ, mu ne ki tooñ da ngay dem wax ko ni ko yaa tooñ, wante xamal ko ni ko tooñ baaxul, suñ boroom buggul kuy tooñ, su ëllëgee bu mu tooñ. Fexe ba convaincre ko bu ëllëgee bu mu tooñ, dimbali nga ko. Wante maal asaf, léegi da ngay gis ku yore gattaxam teg, jël almetam teg di waaj a koset, nga dem indil ko essence ne ko boo kosetee taal, boo ci sottee essence bi ci lay gën a tàkk. Te pourtant de dangaa war, boo gisee ku teg gattaxam nara taal, demal nangu ji almet ja, wala bu tàkkee nga dem jël sa ndox mu sedd sotti ca. Mu ni kon nañu bàyyiwaat suñu xel, delluwaat ci njàngale mag ñu, duggaat ci suñu ruqi manakan yi, xool ni penc mi lëndëme. Waxuma lëndëmu leeraayu électricité de, tey la làmp yi gën a leer, mais bi fi mag ñi nekkee la penc bi gënoon a leer. Tey la électricité bi gën a bari, foo aw làmp yaa ngi ni ràññ, mais tey la penc mi gën a lëndëm. Nañ xool mbokk yi, lëndëmaay boobu lan moo ko waral. Tey la zawaaya yi gën a bari, nit ñaa ngi jàng Alquran. Tey la njàng daara yi gën a bari, tey la dem jumaa yi gën a bari, tey la xadaratul jumaa yi gën a bari, tey la xëyla la yeeg xasba la yeeg xawl xala yi, zikr yi ñu daan zikkar yépp, ñépp a ngi zikkar. Ana leeru zikkar bi? Ana leeru jàng Alquran bi? Parce que xol yi ci boppam moo lëndëm. Xol yi li ko lëndëmoon mooy safaan bi tasaaroo ci réew mi. Te safaan bi tasaaroo ci pénc mi, dara tasaaroo ko lu dul làmmiñ yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ëllëg yowmal xiyaam, suñu góobiitu làmmiñ yi bari na ko dugg safara, sa góobiitu làmmiñ moo la dugal safara. Mu ne kon war nañoo toogaat, tax def taxaw seetlu, seetaat suñu bopp, xool li ñuy partagé ci safaan. Soo duggee YouTube sa yaram sax dafay daw ba dootoo fa bëgg a dugg. Mu ne kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Bi ñu jógee ci Uqba, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko na nga tënk sa làmmiñ ci bépp safaan boo xamante ne boo ko waxee mu taal pénc, soo ko waxee mu yàq pénc, boo ko waxee mu yàq ak bokk, boo koy waxee mu tas ab sëy. Waaye heure boo gisee loo xam ne soo ko waxee yiw la, mu defar mbokk gi, defar sëy ba, defar tabax pénc ma, loola bul ca noppi. Malheureusement léegi ci yiw yi lañu noppi, wante safaan yi kenn noppeetu ci. Li nga xamante ni moom la Aba Zarrin waxoon sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko yaa rasulallah uusi nii, sang bu tedd bi dénk ma. Ñoom noonu lañ daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa Aba Zarrin, iza amilta sayyi'atan fa atbi'ha xasanatan tamxuha. Soo defee safaan rëccal, ndax du ñàkk njuumte, du ñàkk nga juum wala nga rëccal ba def safaan, nang ca daal di tofal yiw ci saasa mu effacé ko, ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Mu ne kon su fekkente ne dangaa def benn yiw, suñu borom subhanahu wa taala ci saase ñu daal di lay noteel benn yiw booba, defal la ko 10, ndax alxasanatu bi ashri amthaliha. Te suñu borom subhanahu wa taala amul lu dul yiw, moo tax soo defee yiw mu dollil la ca di la xaaree ëllëg. Waaye nga def safaan mu taaxiirlu, xëy na dangaa juum wala dangaa def erreur wala dangaa rëccal, ñu taaxiirlu. Su fekkente ni rectifier nga mu effacé la ko, wante soo rectifier wul mu defal la benn safaan, ndax suñ borom yiw rek la am, amul safaan. Dégg naa Sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu dafa daan wax, yal nañu Yàlla taas ci barkeem te dolli ko leer, daf daan wax man Babacar day ku sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, man Babacar xaw ma ci yow dara. Te wax na dëgg. Su fekkente ni dañ lay defal fii 10, defal la fee benn, nga sàggan ba yi ñu lay noté ci benn ëpp yi ñu lay noté ci 10, kooku day defuloo évaluation, toogaloo ci sa ruq mën a kan xool sa bopp. Moo tax mu ko daan wax naa ko ida amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha, ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati. Ñu xool nag jamono yi nga xamante ni li ñuy def ci safaan kenn mënu koo wàññi, wante li ñuy def ci yiw mën nga koo wàññi, te loolu day bokkul ak njàngale sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu war a bàyyi xel suñu làmmiñ, cër yi sax ci yow yépp bu ëllëg bu ñu xëyee dañu naan làmmiñ na nga ñu bàyyi xel de, ndax yow yaay cër bi nga xamante ni soo xëyee jubal ñun ñëpp ñu jub, waaye soo xëyee dëngal ñun ñëpp ñu dëng. Ndax làmmiñ moom mooy élément bi dangereux bi nga xamante ni moom mooy guidé. Waaw, moom mooy guidé, moom mooy xëcc rek, bu la xëccee jëm ci yiw ngay xëy di wax yiw, te li ngay wax ngay def. Loolu moo tax ñu war a bàyyi xel li ñuy wax, ndax li ngay wax ngay def. Nit mënut a def lu mu waxul, li ngay wax ngay def. Moo tax ñu war a bàyyi xel li ñuy wax. Mu ne kon na ko suñu borom subhanahu wa taala di artoo, bu dee noonu laa ko mën a waxee, ca ña nga xamante ne ña ngay partager di siiwal safaan yi xew ci penc mi, te yenn saay sax du xew, dañ koy fondé, dañ koy sos te amul. Ma nga leen di tere ca suratu nuur, ca xadisul ifk, tuuma bañ tuumaaloon suñu yaay Aïcha, siiwal lañ ca siiwal, te ba ñu demee ba ca mujj ga dara fondé wu ca, subhanahu wa taala wàcc aaya setal ko. Ma ngay artu ña nga xamante ne loolu mooy seen métier, te mbokk yi loolu warut a nekk métier. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu, mu ne lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Ña nga xamante ni bu ñu yëgee safaan daa di gaawantu partagé ko, ñëpp jot ci réseaux sociaux yi. Kenn ku ci nekk boo ubbee xool ni yëg nga li xew, ñu ne la lu xew, ñu ne xoolal sa portable, partagé lépp di safaan.
Ñu di ko gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu ba ca mujj ga ndekete dara fondé wu ca. Suñu Borom subhanahu wa taala mu nga leen di artu, nañu bàyyi xel ni ñooñu dey dinaa leen mbugal fii ci àddina, ëllëg yawmal xiyaam ma dolli leen mbugal. Ndax la ñuy partagé, lañu ca xam, la ma ca xama ko ëpp, ndax ñoom xamuñu la ñuy partagé, wóoru leen. Man mii maa xam la ñuy partagé, te la ñu partagé dara fondé wu ca. Mu ne kon buñ tolloo ci jamono yoo xamante ni moyens yi dañoo bari, moyens yi ñuy defee safaan bari, wante ci moyens yi ñuy defee safaan, ci même moyens yi la ñuy defee yiw. Mu ne kon yow na nga def yitte ba bàyyi xel ni suñ Borom subhanahu wa taala daf laa wóolu woon ba tànn la ci biir mbindeefam yi, joxoñ la baaraamu responsabilité, wante xool lu bëtu kóolute ba def la xalifatullahi fil ardi. Ni la nag laa tufsidu fil ardi baada islaahiha, dama laa indi ci kaw suuf pour nga defaral ma kaw suuf, jekkalal ma penc mi, wante indiwuma la ci kaw suuf pour nga nekk fi sa làmmiñ nekk lañ set ngay dog, sa làmmiñ nekk paaka ngay yàq, wante dama bëgg sa làmmiñ nekk puso, loo gis lu ñu war a defar nga defar ko. Kon bu ñu bàyyee xel loolu, nee na bu ñu tollee ci jamono bii, na nga def yitte ba yow sa moyen bi nga yor na nekk moyen buy defar, wante bu mu nekk moyen buy yàq. Lan moo tax? Dangaa war a nekk xayra ummatin uxrijat linnaas, te li la koy def mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon yow yaay seet yow yaay kan, yow mi may seetaan ci Malikia TV ci sa émission Jigéen ak Jamono, yow yaay ki war a defar, nga teg sa tànk fi ñuy defaree, topp njàngale sang bi sallallahu alayhi wasallam, te mag ñu baax ñi bàyyil ñu ko fi, wala yow yaay dem ànd ak Iblis nekk aliyem, nekk yàqkat. Mu ne buñ tolloo ci jamono boobu nag, am na aaya bu la gindi boo xamante ne boo ca déglu, boo ko dégloo di nga bokk ca ñay defar, bàyyi sa bopp xel, wante doo bokk ca ñay yàq. Suñu Borom subhanahu wa taala ma nga ñu koy wax, defe naa Suratul Maida la, aya 105 suma juumulee. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ilallahi marji'ukum jami'an jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mbokk yi, bu ñu jàngatee aaya bi, suñ Borom subhanahu wa taala di ñu woo ñun ñi gëm, di ñu alerter, di ñu bàyyiloo xel. Ñun day nañu fexe ba bu ñu sàggan mukk ba Yàlla teg ñu ci yoonu njub, teg ñu ci siraatal mustaqima, te waxoon ñu ni inna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula wala wala tattabi'u xutuwaati shaytaan. Yoon waa ngi ni jub xocc, aw ci, di nga egsi ci man ma gërëm la, di nga egsi ci man taseeg sama ngërmaande, di nga egsi ci man la ma la santoon nga def ko, ma dugal la àjjana. Wante am na yoon woo xam ni soo ca jaaree di da nga sànku, ànd ak ña sànku, bu ëllëgee soo ñëwee ma dugal la fa may dugal ña sànku. Mu ne kon bu ñu egsee ci jamono boobu, na nga bàyyi xel sa bopp. Ibnu Mas'ud dañ koo laaj aaya bi, mu am benn saxaaba ne ko man de, yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum, dama koo bëgg a dégg. Ibnu Mas'ud ni ko aaya bi day mën naa ne ñun moomuñu ko, jamono ngi ñëw ca kanam boo xamante ni képp kuy digle lu baax ña nga koy digal duñ la dégg, te lool egsi na. Waaye képp kuy tere safaan ña nga koy tere duñ la dégg, te loolu agsi na. Ndax fi mu nekk nii boo dee wax sax naan Yàlla nee na wala yonent bi nee na, mag ñu baax ñi dañ naan mooy yéen kii bu leen ko déglu, kii dafa tardé. Ña nga jëm fu ñu jëm ca xisbu sheytaan. Mu ne ko aaye bi ma ngay ñëwi ca kanam boo xamante ni du ñun ñoo ko moom, ndax ñun li ñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñi ngi ci, li mu ñu tere ñi ngi ko bàyyi, te loolu njàngale sang bu sallallahu alayhi wa sallam la, mu jële ko ci subhanahu wa taala. Kon ñun bu aaya bi egsee mu tegal ko ca ne ko bu boobaa nag na nga bàyyi xel sa bopp.
Kon bi aaya bi egsee dal ci ñun, ñun nañu bàyyi suñu bopp. Nu ñu bàyyi suñu bopp ba bu ñu am wayjur yu ñu yar, yar bi ñu war a yar, am kilifa yu ñu teg ci yoon wi ñu war a teg, ñuy sàggan ba jamono di ñu sànk. Kon nañu bàyyi suñu bopp suñu xel. Aleykum anfusakum, mbokk yi may seetaan, maa ngi leen di bàyyiloo seen bopp seen xel. Laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Bu leen topp ñi nga xamante ni sàggan nañu ba sànku, sàggan nañ ba jamono sànk leen, sàggan nañu ba seen topp seen bakkan mu sànk leen, wante sàggan nañu ba topp seen bànneex mu sànk leen, sàggan nañu ba def seytaane allié. Ginnaaw bu leen seeni kilifa ak seeni mag ak suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam joxe hidaaya, suñu borom subhanahu wa taala, ñun ñépp ca moom la ñuy dellu. Suñu demee nag, kenn ku ci nekk la nga nekkee woon fii di ko dund ci àddina, suñu borom subhanahu wa taala moo la gën a xam li nga fi nekkee woon. Te wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Suñu borom subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk la nga def ci yiw dana la ko fa bàyyil, wante dana la ko yokkal. Li nga def ci safaan dana ko fa bàyyil, du la ca tegal ñaar, du la ca wàññil ñaar dërëm, wante du la ca tegal ñaar dërëm. Kon loolu moo ñuy wan ni toujours niñ koy waxee saa yu nekk rek, bu ñu bëggee jariñ suñu penc, suñu bëggee bokk ci ñu suñu penc di tiitaroo, suñu bëggee bokk ci ñi nga xamante ni dañu fiy bàyyil suñu héritage yi ndono yoo xamante ni suñu ci jaaree, bu ëllëgee lu penc mi lëndëm lëndëm, ñoom dinañu am nuurul huda, benn hidaaya boo xamante ni moo leen di teg ci yoon wi nga xamante ni suñu ca awee danañu defar penc, wante duñu yàq penc. Faw ñu di déglu ahadis yi, waaye déglu alquran, ndax alquran lépp loo xamante ni war nañu koo dunde ci penc mi indil nañu ko, lépp loo xamante ni war nañu ko moytu indil nañu ko. Nga xam yoon bi ngay am aw pour jub, wante yoon bi nga xam ne soo ca awee sànku nga teggi ko. Bu ñu delloo ci xadis sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu delloo ci xadis ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci jataay yi paase, ba mu ñuy bàyyiloo xel suñu àddina, di ñu bàyyiloo xel suñu dund, loolu day dikk tey ci waxtaanu tey bi ci al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Ndax amru bil maaruf nahyu anil munkar mooy lépp loo xamante ne dafay xañ nit ki njub, dafay xañ nit ki jubal. Amr bil maaruf moo la koy wax, waaye nahyu anil munkar moo la koy tere. Loolu moo tax ci xadi ay bi ñu indi tey muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Nañu bàyyi xel ni kon ñun subhanahu wa taala waxul antum, wante kuntum la wax. Nañu fexe ba bokk ci nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ a bokk ci njabootam. Nekk njabootam nag, boo ko nekkee di nga mat Yàlla jaam, ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa bëggoon nga mat ko jaam ba mu wàccale ci kaw suuf pour nga taxawal ko pénc. Kon ñu ngi sant suñ borom subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla bu mu nekk suñ mujj jataay, di ñaanal suñu njaboot gi nga xamante ne ñoo nekk ci technique bi. Yal na leen Yàlla defal barke ci liggéey bi, sàmm leen, defal leen tawfiqul ilahi wa taysirihi, boole ñu ko defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.